وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين.
Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di bàyyi Yàlla mu fayal ñu leen lu kowe seen jot, parce que ñi ma war a sant yëpp xajut fii. Kon dama leen koy boole rek, su ko defee kenn ku nekk bi ismihi wa laqabihi wa usratihi wa wasilatihi wa xadratihi uhdi ilayhi aska tahiya. Maa ngi gërëm ñëpp, kenn ku nekk turam ak santam ak askanam ak wasilaam ci Yàlla bi ko jëriñ. Ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm. Am na ñaari seen yu fi nekk, muy Sopp Fall TV, borom baas bi Cheikh Abdou ki Seydou Fall defati na nam daan def. Moom dafa séddoo daara ji, jox ko léppam. Baas bi yaakaar naa ba mu ko dala baas ak léegi ay xat yu bari la, te mosuñu cee laaj benn dërëm. Day ñëw baas ko. Wax naa ne kuñ ko xamaloon ne la ñëwal jël bagage yi sax mu nekk sa fitna, waaye mooy indi bagaasam, mooy indi ay xaleem, mooy indi rajoom, mooy indi sonorisation am, mooy indi podium, moo indi seenam, dolleeku na ci pour mu bokk ci liggéey bi. Te jëmm Yàlla rek la ko defal. Man awma fayam, waaye ki muy defal yëg na ko te dana ko fay ba ñëpp xam ne fay na ko. La shakka, parce que man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Fii kenn defalut fi kenn dara, kenn defut fi kenn dara. Kenn ku ne sa bopp ngay defal wala sa bopp ngay def. Doomu soxna yi fi dajee nag, ku ma ci xool rek damay rus, ndax dama naan yaa ngi may lebal lu ma la lebalut de. Waaye nag ngeen may ma ngant, dama leen wuutu fii rek, te xasida yi wane na ko. Te li ci gën a neex mooy taalibe bu ciy wax da ngay foog ne sëriñam rek da sëriñ, su jeexalee keneen jox nga foog ne sëriñam rek da sëriñ, waaye ñoomu neen ñu ngi fóonante, ñu ngi raayante, ñu ngi joxeante hadiya seen diggante. Xam nga kon bëgg seen sëriñ jotalewul leen. Kenn amut ci fanatisme ci bëgg sa sëriñ ba tax nga ŋàññi sëriñu kenn. Kenn amut fanatisme ci ñoom ba fonk sa sëriñ ba tax nga tuutil sëriñu kenn. Loolu la ñu mag ñi yere woon, loolu lañ nekk. Maa ngi gërëm surtout borom jaamal Alaaji Baabu Mariet, mu yóbbaaleel ma imam bale borom mbaxana ma xonq mi. Kooku moom li ci des naa ko bàyyi ci biir. Sama doomu bàjjan la. Maa ngi gërëm sama doomu bàyyi, sama doomu ndey yi, mbokk yépp teew nañ. Maa ngi gërëm waa kër Laayeen yi, waaye ñooñ moom imaam ma leen ma gën a gërëm tey, ndax imaam ngeen indi loo xam ne ni mu leeree nii daana ko leeree moom. Xawoon naa nag lu ko waral, waaye yëpp sant Yàlla la. Ngeen ñaanal ko Yàlla, sëy bi Yàlla def ci barke ak tawfiq. Maa ngi jiital loolu audio boobu dañ na sama waa kër sëriñ yi, Cheikh Alhaji Souleymane Jigéen, ci moom lañ nampee lii ñu ne leen jox. Wiraasaam la, liggéeyam la, barabam la, ci xëttam yi nga xam ne nangu na ne xëttam la ci la bokk. Te loolu rek mooy suñu tiital. Moom saa yu nangoo ne fii xëttam la rek suñu xel dal na, ndax assurance am dana ko xaar. Dëkkandoor yi maa ngi leen di jégalu, imam si, imam Touré, waa jumaa ji, waa koñ bi, maa ngi leen di jégalu. Du bañ a teew ci seen mbir, du ñàkk leen a yëg, du ñàkk leen a jox cër, waaye dama leen a wuutu ci lii, dama leen a wuutu ci lii. Maa ngi leen di ñaan ngeen nangul ma ko. Te wax dëgg Yàlla, li ma fi jàngal ñoo xam ne kenn ku ne mën naa jiite jumaa te nekk ci dëkk bi, wax dëgg Yàlla war nañ maa mën a may nag ma toog ci loolu.
Maa ngi leen koy ñaan, ku ma gisul nga xam ne ci lii ma taaj, ku am xew gisuloo ma nga xam ne lii moo ma taaj, parce que lanaa dem imam si mën na ma caa xuutu, imam Touré mën na ma caa xuutu, te suma darsu bi su ma jógee mu taxaw wala su taxawut it, am na taalibe yoo xam ne bu ñu yërndoo gis na sëñ bi nekkut fi tey, mënoo fexe ba ñu rek ne subaa nag ngeen bàyyi ma ma defareel leen ay imam, libéré leen ko, ñu dimbale leen, wuutu leen. Yaakaar naa Yankoba su ma paree sa imam bi danga kontaan, imam Touré kazalika. Ñeneen xadara yi nekk ci dëkk bi ay imam dafa joxe ay xutba, imam Njaay male wuutuma ci jumaa ji, imam Abdoulaye Tafsir Abdoulaye Gaye ak bayaanam macha allah. Ñooñu ñooy sama musaay ci dëkk bi, wuutu leen ma ci yooyu te ngeen bàyyee ma li ma dese. Man mënatuma ci làmb ji, mënatuma ci football bi, li ma man rek mooy jàngal doomu jullit yi ñu xam dem xam lañ. Maa ngi gërëm taalibe yi bu baax a baax a baax, maa ngi leen di sant. Xam naa amoon naa daayira ngàtte, waaye boo naa fa dana am daayira fàq yi, parce que xale yi ku la jox gannaaw it dafa la yoreel mbëggeel. Su ñëwee lu yàgg-yàgg bu ñëwee da ngaa gis mu fon sa loxo bi, nga gis ko mu yor ndong gi, nga xam ne kii li ko dal bugg ko, xañ na Yàlla moo ko jaarale ci moom. Foog naa danaa créé daayira fàq yi, xaw a koy jiite nag. Waaye sant Yàlla rek mbokk yi, sama mag Habib Njegéen mu ngi toog, bàyyi ko Saalum ak otoom ak ñaari soxnaam ak doomam yi, naka noonu ak rakkam Seydi Yusufa, sëñ Muniru Njegéen mu ngi bàyyi ko Thiès. Esa moom duma ko présenté ndax nit du présenté boppam, waaye xasida bi muy wax nag ne man moom laa defoon ci Fatima ak bu imam bi bokkuñ de, déedéet bokkuñ de, parce que man imam laa doon wut. Moo tax su taxawee fii wax li muy wax, bu jàngoon xasida rek dana xam ne moom bettul ma. Xam nga kan la bett, waaye bettul ma, ndax ñun suñ ñaari xasida yi bokkuñu. Waaw, wax dëgg Yàlla, te ba tey mu ngi fi, xasida baa ngi fi ba tey. Fa illaahi alhamdu wa shukru. Maa ngi gërëm Oustaz Seck mi nga xam ne sama ñetti doom ci moom lañ mokkalee alquranul karim, ko kenn mënu ko fay. Maa ngi dalee ci samay dëkkandoor, dalee ci taalibe yi, dalee ci wayjur yi, dalee ci sama sëriñu bopp mi nga xam ne xaasiya laa ci am, xaasiya boo xam ne dafa am loo xam ne du lu nit di fàggu, Yàlla moo koy def ci coobareem. Fan yi dafa tukki daaw, dafa ma yebaloon kër sëriñam dagg bu ni ba tey nag moo ñu man ñun ñuy taalibeem. 50,000 moom la joxe ci siyaara boobu ba muy dem, te bokkut ak subaru kooram, bokkut ak la muy yóbbu jaamal ba tey jii nii. Soo demee siyaara ba dañ naan Souleymane Ndiéguène li mu fiy def kenn du ko fi da def, siyaara bi li mu fiy def kenn du ko fi da def. Te taalibe la, ba mu bayee ko ci Alaaji Omar Dramé ba tey liggéeyalul kenn, fa la wàccee. Kon nag ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Mu jaar fi ne ma diggante bi xat na, ah ñoom de nee nañ yow yaa demoon daaw, soo mënoon a dem dana leen neex, waaye dama leen wax ne moom nag dafa am bis parce que 2 semaine la. Alxames dama fa demee woon moo dellu si ba dellu saal. Ma ne ah, ku tax nga ñàkk jot, bu bëggee xam sa ñàkk jot, malaaka mu ne nag xam na màllar ci wala def naan malaaka mu ne xam na màllar ci ki tax nga ñàkk jot, su bëggee xam yow sa ñàkk jot, dof nga naa soo yoon. Ki tax ñuy fóon sa loxo, boo nangu wut a fóon loxoom, dof nga. Waaye ki tax nga ñàkk jot, bu xamee sa ñàkk jot rek doo nit. Taalibe ci kanam sëriñam xamul ngant, xamul lay, xamul leneen lu sëriñam bëgg. Bisu tafsir bii suñ ko jàppoon dajale fi ñu nii tànt bi, buñ tàmbalee woon firi ñu ne tey la ñoo mottali, sëñ daara ne ma dama la soxla, man du ma fekkee mottali bi, fii laa leen a jogo ci leen bi dem sama yoon. Du ma ci insister sax, du benn benn xalaat duma ko jàmm bee waa ñëpp mi mere ma, waaye ki tax ñu bëgg ma ku ko ma soxla, kooku su ma soxlaa rek keneen ñàkk na. Yal na ko Yàlla yokk tawfiq, parce que li mu andi l'islam julli sëñ ngay nee na war nañ ma ñaanal, waaye mu daafu ilayhi rek laa man, mu daaf naa ko Kawlax, man mu daaf mi mu daafu ilayhi rek laa, dañ maa yóbbaale rek.
Ay borom liggéey bi mu nga Kaolack, mooy sëñ Souleymane Ndiéguène. Taalibe nag waxtu wu nangoo cëru sëriñam rek Yàlla séddu ko. Taalibe waxtu wu nangoo cëru sëriñam rek Yàlla séddu ko. Waxtu wu bañee cëru sëriñam rek Yàlla téye bosam. Nangul sëriñam mooy tax Yàlla séddu ko. Bu xañee sëriñam rek Yàlla téye bosam. Sirru daara yépp mu ngi ci barkeet sa sëriñ. Benn sëriñ dafa tukki ba demee ci taalibul mutaallim ba jege benn dëkk, taalibeem yépp ñoo seet ko. Am benn taalibeem bu ñëw, mu toog ba mu yàgg, mu dajeeg moom ne ko: "Diw, dama dem barab sàngam, taalibe yi fa nekk yépp ñëw siyaare si ma, yow gisuma la." Mu ne ko: "Sama wayjur moo ma yónni woon, moo ma doon liggéeyloo moo tax." Mu ne ko: "Da nga am barke wayjur de, waaye barke xam-xam doo ko am." Boo demee ci taalibul mutaallim da nga fekk muy jàngale ne borom xam-xam bu jàng ba ñibbi ci daaraam toog di jàngale. Xale yiy fa ci mbedd mi, ndekete am na ci ko xam ne doomu sëriñam la. Waxtu woo fexee ba traversé buntu jàkk ji fekk mu ngay jàngale, day jóg taxaw ba xale bi jàll mu doo ko toogaat. Ñu ne ko: "Waaw, lu tax ngay def lii?" Mu ne: "Sama doomu sëriñ mooy fa ca mbedd ma, su rombee buntu jàkk ji ma séen ko, moo tax ma jóg taxaw ba mu jàll ma toogaat." Lii moom may mag ñi li ñu xam dara nekk ci. Ku fonk fi nga jëlee dara, kenn du la fonkal li nga jël. Ñu ko amee njukkal bu baax, lislaam yépp ameel na ko njukkam. Waaye nag al waladu min kasbi abi, lu mu xam woon njigéen a tax. Bu ko sàmmloo woon xar muy sàmmam xar, bu ko jaayloo woon nag mu jaaykatu nag, bu ko defoon mbër mu de mbër, bu ko defoon xettkat mu de xettkat. Kon moom fàgguteefu Omar Ndiéguène la. Te loolu yàgg na di ko wax, ñun ñëpp di ko dégg. Waaye fàgguteef ko jara sant la. Sagal na lislaam, sagal na diine. Maa ngi nuyu ñëpp, sëñ Diop, imam Diop, maa ngi nuyu sëñ Fall Male. Wax dëgg Yàlla, ndax fan yii ma defe nekk ci sanc bi moo daam moom dama koy liggéeyloo ba muy taal lamp guddi gi. Gars yi naa ko léegi tey sëñ daara def la chinois de. Waaye liggéeyalul ma doomam fii la mokkale Alxuraan, mu ngay jàng fi ñu ni bu mu ngay jàng bayaan. Ah, Codé Fall moom def na ko taalibe. Codé Fall fi ne lu mu bëgg a def, kii ne ko saada ne ko déet, yaa lii baaxul, tegal. Loolu rek jar na sant Yàlla. Loolu mooy liggéey bi. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi gërëm waa Kër Laay yi ak maa ngi gërëm sama doom Ousmane Ndiéguène ak taxawaay bi. Maa ngi gërëm ñëpp. Li ci des nag, ñu bokk nuyu jub, jubal, jubanti. Jub président, jubanti, jubal premier ministre, jubanti président assemblée. Président moo andi jub, jubal, jubanti. Moom moo jiitu. Wolof daf naan tegale bu dëngee ca bu njëkk bala. Kon moom moo yor walaa bi ne kocc jub, moom mu jël baat bu njëkk bi. Président moo créé jub, jubal, jubanti, na jël baat bu njëkk bi, mooy cëram. Su jubee, premier ministre topp ci gannaawam, jubal. Jubal nan lay jubalee? Mooy liñ ko dénk mu teg ko ci yoon te doxal ko nit ñu digoon. Jubbanti, suñ bëggee wàcc yoon, El Malick Ndiaye moo yor assemblée, mu wax leen ne ah, lii kat, lii kenn du ko fi defee, wax député yi ñu jubbanti. Kon président na jub, premier ministre na jubal, président assemblée na jubbanti. Te man duma politicien de, waaye suñ ma doon qualifié fan laa bokk, ñi ma xam ñëpp xam nañ ni Sonko lañ may yóbbu, lañ may yóbbu. Samay statut yi gune yëpp koy liir, léeg-léeg may leen yéen ñëpp maa ngi leen a gis. Xañ ne man ngeen maa gëj a woo, waaye du ngeen gëj a liir sama statut yi, parce que Sonko ngeen bëgg. Dañoo moo doon journaliste, dañ ma war di fay weer, parce que li ma leen di jàllaleel ci seen liggéey yu baax kenn xamul nu mu toll, parce que yaakaar dafa rëy ci ñoom. Ay nit ñoo joxe seen bakkan pour que ñoom ñu agsi ci réew mi. Buñ fàtte mukk dereti gor yiñ tuur. Te état bi dama leen koy wax, suñ ko déggee baax na, suñ ko déggut benn taalibe la rek bu nekk seen ron, waaye dañ ko gis. Ñii force ñuy bàyyi xel sëñ daara yi, force ñu yërëm miskin yi. Suñ ko deful rek dañ échec te kenn du leen yëkkati. Dafa am ronkoñ yoo xam ne su tooroo ci suuf du jikki ko def mukk. Te am na ci sëñ daara yoo xam ne wallaay seen xaatir la muy yàq nit mënu ko defee.
La mu yàq seen xaatir ku ko damm, la mu yàqan kenn mënu koo defar. Am na miskin yoo xam ne it Yàlla ku leen jooyloo mu jooyloo la. Te kere ba man ñoom ñëpp dama leen daan topp guddi ak bëccëg ba tey jii nii. Kenn ku ci nekk jokkoo na ak yow wala ma jokkoo ku la jege, te defaluma la ko de. Sénégal rek laa bëgg. Ku ci wàcc li nga dig Sénégal rek ma sànni la fële. Bëggee ma Sonko ndax dafa rafet wala dafa ëpp xam-xam ci réew mi, dama am yaakaar ne dafa war a defar Sénégal rek laa ko bëggee. Saa yu yaakaar jooju tasee ma teg ko. Bu ma juddoo ba tey benn yoon laa mos a wateel nit président, mooy Bassirou Diomaye Faye. Kere ba ko Sonko tànnee candidat, kere laa doo xam kuy Bassirou Diomaye Faye ci jëmm. Donte xamoon naa ko bañ jox ma numéro, waaye nag xama ko woon ci jëmm. Te Al Bachir bi nekk Turquie moo booleeg mbokkam bu nekk fii mu jox ma numéro booba kenn jàpp ko. Waaye nag xaw ma soxla ci ñenn lu dul Sénégal. Pour Aliou Sané da ngay seet xale boobu noonu. Projet bi bum ñu rëcc, Sonko mooy sauver Sénégal. Balaa muy loru man ma loru, Sonko defar sama réew mi, sama doom yi jëriñu. Bàmmeelam barki démb lañ ko doon rob. Gaañu gaañu yi xamoon ci manifestation yi moom dem barki démb lañ ko rob. Kooku mën ngaa tas yaakaaram ba pare yaakaar ne da nga am jàmm. Munu nekk. Ñi toog ci réew mi nii buñ tasee yaakaaru bakkan ak deret diñ tuur ci réew mi, Yàlla dana leen toroxal bañ xam ne torox nañ. Chef de wallahi wallahi laasim am na ronkoñ yu tuuru ci réew mi, suñ seddalu seen xaalis du ko joxe. Defar réew mi rek mooy solution bi. Munoo bërki démb nga ne jub jubal jubbanti, ñu tuumaal nit sàcc, ñu ne nañ ko yóbbu ci yoon, nga xuuf ko ba pare génn naan jub jubal jubbanti. Danga naan li nga laxas sa mbubb mi nag. Nañu dimbale nit ñi balaa merom Yàlla di ñëw ci seen kaw. Jomaay, président Jomaay, kere ba mu watee, dama leen topp xam kere ba mu watee li njëkk a wax mooy nit ñi dañ naan ronkoñi baadoolo mooy sim cere buur, waaye jeex na, na ko déglu, maa ko seetaanal sama bopp. Te ronkoñi baadoolo yaa ngi tuur de, ronkoñi ña tuuru wutoon fi ñu ngay dem ci moom di laqatu ji. Mënoo wax ne réew mi junniy milliards yuñ sàcc mu ngi fi, kenn jàppul leen. Ñi rey 80 nit ñu ngi fi, kenn jàppul leen. Milliards yi ñu détourné ñu kenn jàppul leen. Nga fekk taalibe bu dee yalwaan ci mbedd, lu tax mu dee yalwaan nga war a lijjanti. Balaa ngaa wax diw baxal yalwaan, da nga war a xelaat lu tax mu dee yalwaan. Su fekkee xañ bi kaajoy dafi jaar sàcc ko dugal këram ba pare xañ jot ma génn ci mbedd mi di yalwaan nga wut yar, da ngay wax kaajoy mu indi xañ bi ba pare nga doo bu ma génnee yalwaan nga doo ko wut yar. Waaye kaajoy mu dugal xañ bi këram, man ma génn di yalwaan nga wut yar, te seetaan kaajoy mu dugal xañ bi këram. Ah, sama rakk ji nga baal ma nag, seetlu wala woon. Waaw, ngeen baal ñaax, waxtu yu jot na. Te ab jullit kat ku war a nekk royukaay war ta fayee heure, surtout timis. Ngeen baal ñaax, gërëm nañ bu baax taalibe, yal na Yàlla gërëm leen. Waaw, dénk naa leen ngeen topp seen waajur yi, seeni ndigal te bàyyi seen tere, feeg mu ngi dëppook ndigalu Yàlla. Dénk naa leen ngeen fonk seen sëriñ yi, feeg ñu ngi topp ndigalu Yàlla. Dénk naa leen ngeen bëgg réew mi te liggéeyal ko te teg ko ci njub. Ku baax ngeen ànd ak moom, ku bëgg réew mi ngeen ànd ak moom, ku sànni réew mi ngeen sànni ko, seeti ka jàpp réew mi.
Incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Seen coono yi yal na ko Yàlla fay, na Yàlla fay ba ngeen kon nañ julli timis soo ko tasaaroo, nañ julli timis.
Booyee bu leen laal loolu de, acca jóg leen foofu.
الله الله يا الله لا إله إلا الله.